Bu ñu terminé campagne bi, ndax gagné nañ ba pare, ñooy leen non, dañuy ndax dañu respecté nag waa Yëmbal. Li ñu war def dañ koy def ba mu jeex tàkk.
Te dañ ñoo yónni yàq.
Ba mu jeex tàkk. Bu jeexee nag, ñu toog xaar li nga xam ne moom la Yàlla def, te xam ne jàpp nañu ne Yàlla ànd na ak ñun, ndax population bi nga xam ne ñooy voté wane nañu ànd nañ ak ñun. Kon kontaan nañu vraiment, den jox rendez-vous le soir du 23 janvier à la victoire de Yewwi Askan Wi, incha Allah rabbi, avec la population bu waa Yëmbal yëpp. Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen balu àq, leen bal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm. Yal nañu Yàlla may ndam, ndam ci élection locale yi. Ñu nag, man nag Khady Gueye laa tudd, maay directrice de campagne le candidat Babacar Ndao bu Yewwi Askan bi Yëmbal Nord. Di nuyu nag mbooloo mi, di gërëm mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na. Pré campagne ba campagne, bàyyiwu leen benn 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 fan. Ruqoo ruqaat dugg ngeen fa, quartier quartier dugg ngeen fa. Yàlla nañu Yàlla may ndam, ndax lépp moom rafet na. Di encourager bu baax a baax sunu candidat, le candidat idéal, le candidat de choix, ba le monsieur le maire Babacar Ndao ak équipe bi ànd ak moom yëpp, équipe municipale bi ànd ak yëpp. Di gërëm nag waa parti yi nga xam ne ñoo ko composé. Parti yi am na ci grand parti bu Malick Gakou, am na ci PUR bu sëñ Moustapha Sy, am na ci Bës su Ñàkk bu sëñ Mansour Sy Djamil, am na ci Xalif Taxaw ba Khalifa Sall, am na ci Aïda Mbodj, am na ci Aminata Lo Dieng, am na ci Cheikh Bamba Dièye, am na ci set bu Ngiraasi. Donc ngeen xam ne parti yi bëri na trop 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 trop, ku lim rek doo matale. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Waaye nag campagne nañu, pré campagne nañu mu neex, campagne nañu mu neex, macha Allah, sans violence, ndax ñu sunu candidat dugg na ci permanence yëpp, nuyu leen, ziar leen. Kon gàccee ngalaama non violence ak Babacar Ndao. Ñun Yewwi Askan Wi loolu la ñu xam. Li ñu bëgg nag mooy campagne yëpp neex na, waaye jëli leen carte yi tey ak suba moo ci des. Bis ba kenn du joxe carte ngir Yàlla. Kuy dem xeex da ngay am ngànnaay, te ngànnaay bi mooy carte bi. Jëli leen ko. Dañoo bëgg 8 heures na ñëpp dem voté ji, 3 heures nañu fekk ca buntu maire ba, ñu war a jël sunu maire Babacar Ndao teg ko ca kaw si su maire ba. Ñu duñu xaar lundi, duñu xaar mardi, duñu xaar dimanche ngoon, déedéet. Ñun bëgg nañu 3 heures ñu ne wiiw Yewwi Askan bi. Loolu la ñu bëgg. Fexe leen nag ba ngeen xam nañ koy voté. Ñaari vote mooy am ci biir carte bi fii ci Yëmbal Nord. Vote bu ngeen duggee ci biir ba bureau bi, xool ña fa toog, xool la fa baax ak la fa bon ci sa këyit ba nga joxe, di nga voté pour mairie Yëmbal Nord, pour commune bi di nga ko voté. Mais boo paree da ngay voté pour département wu Kër Massar. Ñaar yëpp na ngeen voté, jël këyitu Yewwi Askan Wi, mooy bu weex bi am mbind mu wert mi ak ñaari picc yi ak seen gi ci tànk yi. Donc loolu la ñu bëgg ngeen xam ko, loolu mooy sunu mandarga: këyit gu weex, bind yu vert, ñaari picc yi ak chaîne bi ci tànk bi. Loolu mooy sunu mandarga. Loolu ngeen di jël def ko ci enveloppe bi. Yëcc des yëpp sànni leen ko, waaye bu leen collé enveloppe bi, bu leen ko collé, bu mu takk dara. Pour seen poudre yi, fexe leen bu ngeen bañ a poudre sax bés boobu, ndax bañ a takk ngeen bañ a poudre, bu mu niin, bu mu def dara, ngeen jël ko daal koy dugal ci biir urne ya. Loolu la ñu bëgg. Dañoo bëgg 8 heures na Yewwi Askan yëpp, ku ko bëgg, sympathisant, xarit yi, àndandoo yi, dem voté ji massivement. Te nag bala ngaa mën a voté, jëlee sa carte mi leen wax sànq, suba lay jeex, dugal ci urne yi 3 heures, ñu am ndam, yëkkati sunu maire Babacar Ndao teg ko ca kaw. Gërëm nañu parti yëpp, sant nañu ñëpp, ndax ñëpp a àndandoo nekk benn derrière le candidat Babacar Ndao. Wax dëgg Yàlla, gërëm nañ sunuy responsable parti yi ci kaw, waaye gërëm nañ suñu responsable coordonnateur parti yi ci suuf, ndax wax dëgg Yàlla, muy Yëmbal Nord, muy département de Kër Massar yëpp, dañoo taxaw takku ngir lan? Suñuy candidat triomphé mooy Babacar Ndao fii ci Yëmbal Nord, mais Babacar Gueye ca département wu Kër Massar. Loolu moom mooy sunu wax tey, loolu mooy sunu wax suba. Waa Kër Massar Sud, waa Kër Massar Nord, waa Jaxaay, waa Malika, waa Kër Massar, waa Yëmbal Nord, waa Yeumbeul Sud, ngir Yàlla, les candidats idéal mooy Babacar Ndao fii ci Yëmbal Nord, Babacar Gueye fee Ca département Kër Massar, Bara Gaye ca Yeumbeul Sud. Wax dëgg Yàlla, ñooñu bëgg Adama Sarr ca Kër Massar Nord ak ñeneen ak ñeneen, bëgg nañu Yewwi Askan Wi. En tout cas, fu ngeen nekk, moom mooy candidat bi nga xam moom moo taxaw, moo nga xam ne ay parti ñoo ko seq, du ay mouvement, du ay individualité, mais ay parti la yoo xam parti de valeur la, ay parti kilifa la, ay parti yoo xam ne la xamuñu wor, xamuñu jaxase, xamuñu jaay suuf, xamuñu lenn. Wax dëgg Yàlla, jaa ñaan nañu te bu leen fàtte Pastef ci la bokk. Gis ngeen bi fi kii ñëwee, Sonko ñëw na sagal ñu. Président Sonko, dama ne woon yow laay mujjee. Wax dëgg Yàlla, yow ak équipe bi nga àndal, ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Malick Gakou, nañ ñu gërëm nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ daal responsable parti yëpp, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Waaye encore une fois de plus, nit ñi génne leen dem jëli seen carte yi. Ñi ko jël carte yaa ngi ci biir centre yi. Tey ak suba moom moo des pour que dimanche le 23 janvier 2022 à 15 heures ñu ne vive Yewwi Askan Bi ci commune yëpp, ci département yëpp. Ñu daal di jël nag sunu maire Babacar Ndaw yóbbu ko ca maire Yeumbeul Nord ba teg ko fa, jël sunu président Babacar Gueye yóbbu ko ca département Kër Massar teg ko fa. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax.